Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir daaray Hurrasul Irada ji, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu keroog fi jàmm jafee. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal suñu njaboot kër ak àll, làq ñu, làqal ñu suñu njaboot kër ak àll fa yàq yëgul. Yal na Yàlla defal nu li gën ci ñun te mu gënal nu ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla. Yàlla na Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu, amiin. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ci awsaafu ahlil xaq, melaw ñi nga xam ne ñoom la Yonent bi wax ne ñoom ñooy ñoñ dëgg, ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg. Bala ma delluwaat di leeral ñoñ dëgg, damay fàttali rek ne dañoo dellusiwaat mbooloo mi ca fa nga xam ne moo taxoon ñu sos ko. Mbooloo mi défendre tasawuf ak jàngale diine moo taxoon ñu sos ko. Dem nañ ci lu bëgg a mat 3 at, daanaka ci loolu lañu nekk. 2 at yi, maanaam at mi jàll ak mi ñu nekk te jeexagul nag, jonge dafa fëkkoon suñu laf di ko weng wengee fu ne mu dugal ko fa. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sama xeet ñoom ñëpp duñ àndandoo ci ak neen. Mbokk yi, nañu delloo si waat suñu bopp ci suñu boroom, nañu delluwaat ci lislaam, nañu delluwaat ci Yàlla ak Yonent bi, nañu dellu ci doylu. Nañu fàtte nit àddina yi nga xam ne dañu ñuy nax ci ay melo yoo xam ne jamono ju nekk dañ koy mel. Mbokk yi, nit ki boo ko xamut, yaruloo ko, mu dem ba doon magam jëm, am lu mu bëgg ci àddina, dikk sëlmoo Yàlla taxaw ci sa kanam, da ngay sëlmoo Yàlla naan ko, su ko defee nga mën a mucc ci moom. Mbokki taalibe yi, billahi wallahi wa taala yi, maa ngi leen di waatal ne lay jariñ jullit ñi du génn ci ku jànge ci tubaab yi. Loolu moom maa ngi leen koy wax bu ma dee dund, maa ngi leen ko dee wax su ma dee dee. Dellu leen ca la Sëriñ Tuubaa ñoom nekkoon ak Sidi Aji Malik ñoom ak ña ca des. Nanu leen doyloo Yàlla te xam ne Yàlla rek moo jara doyloo. Fi ngeen yaakaar njariñ, njariñ néew fi. Kenn ku ci nekk na dellu ci xolam, ka muy àndal di ko topp, mu seet lu tax mu di ko topp. Bu dee Yàlla baax na, bu dul Yàlla yàq nga sa topp. Maa ngi dégg nit ñi, surtout sëriñ daara yi, naan maa dem ma sàmba mii, Yàlla dafa xar xoli nit ñi dugal ko ci. Wax nga dëgg, Yàlla day xol bu mu yër fekk ca boppam du ca dugal keneen. Boo génnee Yàlla ci sab xol sànni ca àll ba nag, bu neexee Yàlla fab sa moroom dugal ko ci sab xol. Nit du bëgg Yàlla di bëgg leneen. Maa jaala Allahu li rajulin min xalbayni fii jawfihi. Nit ma ne nañu leen dellu si waat ci li nga xam ne mooy li nu gën a ñor, mooy lislaam ji. Nañu dellu si waat ci tasawuf ji ñu doon jàng, nañu dellu si waat ci yar xol yi ak jikko yi, nañu dellu si waat ci roy mag ñi, nañu dellu si waat ci sunna, te xam ne li ñu nekk daaw yéeg ba ren du dara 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 dara, demale ak fekkale dong la, ak dugg ci loo xamut ak seere loo fekkewut. Nañu leen dëpp bu dëpp jotee. Dama leen doon wax ne buñ dee dem ba yàgg ñu ne dëpp leen, ña mujjoon ginnaaw ñooy jiitu. Dégg nga, man dinaa faral di wax wax yoo xam ne nit ñi dañu yaakaar ne dama ci ay caaxaan, ab caaxaankat laa. Déedéet, dama ko dul mën a wax dëgg, ndax ginnaaw soo ko waxee dëgg ñu dal ci sa kaw. Ah, wax dëgg Yàlla di nga ko lépp. Waaye démb ma leen di wax naan mag du xam na xam di ca tab bi. Mbokk yi, dama leen di xamal ne soor bon lu baax du fa génne. Mbokk yi, nañu leen dellu si waat ci li taxoon ñu formé Hurrasul Irada, ndax loolee bañ ca nekkee noonoo wuñu, Waroowuñu, xëccoowuñu, ndax loola day yàllay kese. Bañ demee ba rax nag ci suñ biirab liggéey loo xam ne du Yàlla du yonent bi, àddina képp la, dem nañu ba mënatuñoo déggoo ci ay wax. Buñ demee ba mënatuñoo déggoo ci ay wax, dañoo war a seet li ñuy juyale. Li ñuy juyale ci biir Hurassul Irada mooy li juyale waa réew mi mooy àddina. Depuis daaw jéeg ba ren, gaz ak pétrole ngeen di jaamu, jaamootu leen Yàlla. Gaz ak pétrole moo di seeni waxtaan, waxatu leen ci Yàlla. Gaz ak pétrole moo di seeni waxtaan, waxatu leen ci yonent bi. Gaz ak pétrole moo nekk ci seeni waxtaan, waaye nekk waaye lu doxal diine mbaa lu koy dindi nekkatu ci. Daaw jéeg ba ren ñi bëgg a wax dëgg ñëpp dañoo lum taf seen gémmiñ. Ñi wax yi tappale dong ñoo ne ci ñoo ubale àddina bi. Boole ko ngàbb lame ñi ñaaw yoo xam ne yii di xotti suturas mag, di ko ñàkk ay teggin, di ko jàll di jàll ay waajuram, di ko wax lu ñaaw, ngir ne lan ñii nit ñu tedd ñu baax lañu, ñoo xam ne bëgguñu lu bon, boo leen yekkee melengaan ñu noppi. Ma ne dëpp leen, dëpp leen, dëpp leen ba dëpp jotee dellu ci Yàlla suñ boroom. Ñi ngeen di topp daw ñépp a yem, ku nekk ci dëgg nekku fii. Nit ku war Yàlla bu waatee ne duma la war daf lay nax. Ay gars yi teeñ leen a setantal bu fekkee am nañ bëti xol. Nit su waree Yàlla bu la nee duma la war daf lay nax. Billahi wallahi wa taala. Kala war ba noppi moom waxatuñ ko, ndax kooka moom dalaa war ba noppi. Waaye ki la dig ne du la war te war Yàlla bu la dalay nax. Lillahi wa rasuli yi te ngeen maanaam couleur gi nga xam ne moom la ñuy jël di ko couleuroo ngir nax jullit ñi, yàgg nañ ci te soof na nit Yàlla yi, te ba léegi kenn xamul lu ñuy def ba génn ci. Seytaane day jóge ca àll ba. Baye Oustaz Aline Gueye moo ko daan wax. Dafa wax ne seytaane day jóge ca àll ba, tudd turu seytaane, sol col ak seytaane, ñëw ci sa buntu kër ne la nii la nuyub seytaane, nga fa bu yet topp ca ne ko sama kër bu ma la fi gisati. Mu dem kaalaw sol bu bëgg dara, ngàbb kurus, bokk ab téere, yar si kiñ ba dikk dégg alquran ne la salaamu aleykum wa rahmatullah, nga ne waa jàngi, waa jàngi, waa jàngi, waa jàngi, waa jàngi, waa jàngi. Mënoo ko woon a may mu taxaw sa buntu kër, nga jàllale ko ci sab taal, woo ci sab saal, wóolu ko ci say gone yu jigéen, ñu koy may ndox ko tàngal ataaya, mu tas sa kër. Dama ne nañu leen dellu si ci li taxoon Hurassul Irada jóg. Ndax ni ngeen may gis nii, man nit laa koo xam ne lu nekk nag mën naa caa dugg, waaye moo bëggee wëlbati ko dama jekki-jekki rek tourné ne wëlbati ko naa, c'est terminé pour man. Nañ leen dellu ci jàngale diine islam. Gone yu tekkiwul dara yoo xam ne fii lañ juddu woon ci suñ kanam di jàng fii école, ñu fekk leen ko. Ngeen dem bañ bëgg a jël seenu laf guddi ak bëccëg ngeen di wax ci ñoom, waxatu leen ci Yàlla, waxatu leen ci yonent bi, waxatu leen ci Sidi Aji Malik Sëñ Tuubaa, waxatu leen ci Omarul Fuuti yi, waxatu leen ci dara lu may di wax ñoo xam ne tekkiwuñu tus ba tus ya booloo jeex. Gars yi teenoo setantal suñu bopp te dellu si waat. Dama bëgg ñu reyee lu dul Yàlla ak yonent bi ci mbooloo mi. Lu dul Yàlla ak yonent bi nañ ko reyee ci mbooloo mi. Lu dul Yàlla ak yonent bi nañ ko reyee ci Hurassul Irada. Ku bëgg a siiw util sa mbooloom bopp nga wax fa sa waxi bopp. Fii nañ fi bàyyi wax politique définitivement, ndax man li ma xam laa xam, li ma xamut xaw ma ko. Te nag Yàlla may na ma bët mën a settantal dëgg ak lu dul dëgg. Ku lay nax ak ku lay jiima nax ak ku la mas a nax, ku nekk waras na ko mën a xàmmee. Ma ne dama bëgg ngeen seetlu bu baax li ma leen wax. 2 at a ngi nii gaz ak pétrole mooy sunu Yàlla, moom la ñuy jaamu, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, gaz bi, pétrole bi, dangam nangam. Te li lay war a soli yi, nit ki amul ci àddina lu may li mu lekk ba mu rees ak li mu sol ba mu xar ak li mu def ci yoonu Yàlla bu cosaan la daganee. Te ñoo dellu siwaat ci li ñu nekkoon, te lii ngeen nekk ngeen bàyyi ko. Man damay jekki-jekki sama xel delloo si ma, mënuma tënëg ni sëriñ su mag si ñu ay ñoom suñ mu taxan ñooñu, mënuma tëkkam ñoom, ndax ñooñu ñoom dañoo way fa ñu way ne deng kenn mu leen a tourné. Nun nag dañoo wayut waaye diwuñu lu may nekk ci diggante bi. Fàtte leen nit yi àddina yi te ñu continuer suñu diine ji ñu doon jàng. Loolu laa leen di ñaan. Ndax yéen ku demoon jamonoy Sëriñ Fallu xamal ko ne nit ku jànge ci daara ji ba mokkal Alxuraan ubbi daara, ñu fedd géeyu bàyyi ko mu yor boppam di dunde yelwaanam, ñu boole ko jàpp di tëj ci kaso bi.
ak di buub ay dongom ci biir Ndakaaru yi sànni ca xaj. Nit kooku dina toog bay dajale xaalis di cotiser di ko yóbbul ko doon jàng français. Gars yi du ngeen yeewu, da ngeen a dee wala lan la? La rasul yeewu leen. Nañ dellu si ci alquran ak sunna, nañ dellu ci tasawuf ki nga xam ne moom la fi mam yi bàyyi woon. Nit àddina yi ni leen bàyyi seen àddina. Ku wor Yàlla, koo dig ne doo ko wor, danga koy nax. Sama gaañ yi, jigéen boo dajeek moom ci aw yoon, xool bu njëkk ba nga xam ne kii jigéen la lañ la may, loolu la Yàlla may. Deuxième xool ba daa araam. Ku romb xool bu njëkk ba, romb deuxième xool ba, ba jàll ci leneen nag sa dul noona, bu la nee du ma la war, waxu dëgg. Ku war Yàlla bu la nee du ma la war, daf lay nax. Fi mu nekk nii nag, Yàlla da leen a bàyyi seen bopp. Seytaane tabaxal nañ la, tabaxal Yàlla ju ne jonn ci seen biir. Ki ma dégg démb mu naan sëñ Modou Seck, si sëñ Ibra Jaw, Yàlla dafa xar xoli doomu aadama yi dugal ko ci. Wax nga dëgg. Néeg buñ ko tabaxee, defar ko ba mu jekk, peinture ko, yóotu ko, tëj te dara nekku ca. Soo demee 2 at, 3 at, soo dikkee fekk ciy unk, fekk ciy gunóor, fekk ciy lind. Ñi Yàlla xor seen xar seen xol yi dugal ci keneen kudut moom, ñooñu seen néeg yi ay lënd ki gunóor ñoo fi nekk. Yàlla nag, li ma leen waxoon ca njëlbéen ga laa leen di waxaat. Man sama kàddu gu njëkk mooy samay wax, mooy samay wax. Dama ne Yàlla bu yëree ab xol fekku ca boppam lu bon lu mu am sànni ko ca. Maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi. Ab julit war naa fexe ba lu dul Yàlla du nekk ci xolam. Ab julit war naa fexe ba lu dul Yàlla du nekk ci xolam. Ab julit war naa fexe ba lu dul Yàlla du nekk ci xolam. Nit kuy damoo lu dul Yàlla ci sab xol baaxoo, te bu la Yàlla toppee lakk la safara. Am da nga ne yaakaar ne mokkal Alxuraan yor say àllu ba di jàngale rek daa tax a xam diine. Boroom kër bu ñuy woo di ñand, boroom kër bu ñàkk fayda la. Ab jullit dafa war a gëm Yàlla, gëm yonent bi, wëlbatiku def leen ci ab xolam, kaste ko ba bu ci leneen dugg, bu ci dara dugg. Képp kuy wax ne Yàlla dina xar xolam jullit dëgg di ca def lu dul moom, da nga dem safara. Li muy wax day leer. Képp ku am aqida ne Yàlla dina xar xolam jullit bu gëm Yàlla di ca te fekku ca boppam, defu ko ca lu may di yóotu leneen di ko ca def, di nga dem safara. Képp ku gëm ne Yàlla dina xar xolub nit, ku ne gëm na ko, fekk ca boppam di ca yokku leneen, waxu dëgg. Inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasa. Yàlla nee na ci hadiisul qudsi yi, ana aghna shuraka an shirk. Mais yéen du ngeen bàyyi weddi Yàlla ak di ko dural. Yàlla nee na man du ma cotiser ak dara, du ma cotiser ak dara. Lépp lu ma waay boole ak loola ma baal ko ko te dem, am naa lépp. Naka la Yàlla di nekk ci xoli jullit ñi ba noppi di fa baat nit ñoo xam ne tekkiwuñ dara di leen ca dugal? Xanaa yéen li ma doon jàngale daaw jég da ngeen koo fàtte. Dama daan wax ne li taalibe bi bëgg su ko amee sëriñ bi ñàkk ko. Loolu laa leen doon wax. Li taalibe bi bëgg su ko amee sëriñ bi ñàkk ko. Xanaa sama wax yooyu da ngeen koo fàtte. Li taalibe bi bëgg su ko amee sëriñ bi ñàkk ko. Ndax taalibe bi xam Yàlla ak am Yàlla la bëgg. Te ko am Yàlla doo uti leneen, ko xam Yàlla doo wuti, doo laaji keneen. Suñu dang-dang jéeg, suñu dukk-dukk jéeg, suñu wang-wang jéeg, ñu te gàtt yépp ñàkk xam Yàlla dong la. Waaw, ñàkk xam Yàlla dong la. Waaye bu sax ngay jógee Gandigaal jëm Tuubaa te xam ne Yàllaa ngi Gandigaal, danaan riigu foofu te jaamu Yàlla. Ay suma tewalloo fa sama waj ullaa. Bàyyi leen Yàlla mi ngeen di dural di ko waxal lu dul dëgg. Su ngeen gëmatul Yàlla ngeen bàyyi ko, te bu leen ko dural te di ko wax lu dul dëgg. Ki may dégg mu wax naan Yàlla dafa xar Moodu Sekk dugal ci xoli doomu aadama yi, yow bu la Yàlla jàppee nga dugg safara. Ndax yow boo ne Yàlla dina xar xolam jullit dugal ci ku ko mooy waxuloo dëgg. Yàlla mi wax ne maa ngi ci xolam jullit bi fekk keneen fekk mu fa, bu ma fa keneen fekkee ma génn bàyyi ko, ndax nga koy durale ne yow yaa jël xoli jullit ñi xar diw dugal ko ci biir. Yàlla xolam nit du ci boole keneen ak moom, te bu ko ca keneen fekkee mu génn ba ko ca. Loolu mooy hadis te loolu mooy aqiqa. Isalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun bil ayati wan nuzur. Waay waay, isalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun. Isalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun.
Isalu ahla dikri in kuntum la taalamuun, isalu ahla dikri in kuntum la taalamuun. Waay waay mbokk yi, bu leen jëlati Yàlla mi di ko duudal loo xam ne defu ko, di ko waxal lu mu waxut, di ko dëkkal ci néeg yi mu dëkkut. Dama koy baamu di ko baamuwaat, bala maa egsi ci awsaafu ahlil aqi dama koy baamu di ko baamuwaat. Képp ku wax ne Yàlla daa xar xoli jullit ñi dugal ci kudul moom, waxuloo dëgg, te boo dee woote Yàlla xamuloo ko. Yàlla du dem ci néeg bu mu moom di ca bokk moom ak keneen. Yàlla nag mën naa yërndu ab néeg fekk ca mbalit, mu ne ak ginnaaw fii mbalit a fi nekk, lu ma buub naa ko fi xëpp ndax fii mbëbës la. Xol bu Yàllay sànni ko ko mooy moom mbëbës ñoo yem, foofu jalukaayu mbalit la. Na leer. Samay wax nag bu dikkee ñi xam ñooy xam, ñi xamut duñu xam. Waaye dama ne xol bu Yàllay sànni ku ko mooy foofu mbëbës la, xol boobu tuurukaayu mbalit la. Xol bu Yàlla yër fekk ca boppam bi ca dugal keneen, ndax moom moo ñu wax ne maa ngi ci xolab jullit bu ma gëm fekk boolewu ma ak keneen, su ma boole keneen ma génn bàyyi fa xol ba te dem. Yonent Yàlla Muusa da ne Yàlla suñu borom, xanaa Yàlla am nga kër? Mu ne ko déedéet, waaye nag am na fuñ ma mën a foo xam ne mën naa faa dal. Mu ne ko waaw Yàlla fuy sab daluwaay? Mu ne ko sama daluwaay mooy xolab jullit bu ma boolewut ak keneen. Kon bis boo saxal leene Yàlla xar na saa xol bii dugal ci ma Sàmba wala ma demba, na la wër na sa xol bi mbalit ba tuurukaayu mbalit la, moo tax Yàlla di ci sànni mbalit. La ma waxoon ca njëlbéen ga rek laay wax, Yàlla du yër benn xol fekk ca boppam di fa dugal keneen. Yàlla xol bu mu yër te bëgg caa dugg, kum ca fekk da nga génn, waaye xol bu Yàlla nekk bu ko ca leneen fekkee Yàlla dana génn bàyyi ko ca. Loolu mooy xaqiiqa, su fekkee bëgg ngeen a dégg dëgg. Ñu wéy ci awsaafu ahlil xaqi, te moo di melow ñooñ dëgg. Dafa am addis boo xam ne moom lañ leen di leeralal tey. Mooy addis bi yonent bi nettali ne la tazaalu taifatun min ummati alal xaqi zahirin. Addis boobu bala ñu ko firi dañu leen di jàngal riwaayaat yi ci nekk yépp. Bu ñu leen jàngalee riwaayaat yi ci nekk yépp ba noppi ñu door koo firi. Yonent bi dafa wax ne la tazaalu taifatun min ummati ala alxaqi zahirin laa yadurruhum man xasalahum hatta yatiya amrullah. Noonu la addis bi toll ci gàtt, waaye nag dama leen di waxal ñan ñoo ko nettali ñëpp, su ma noppee wax li muy tekki door a leeral. Addis boobu addis bu wér la, muy la tazaalu taifatun min ummati ala al aqi zairin la yadurru umman xasala um hatta yatiya amrullah. Tarmasi solo na ko ci sunanihi, jële ko ci Qutayba, mu jële ko ci Hammad, mu jële ko ci Ayub, mu jële ko ci Abi Qallaba, mu jële ko ci Abi Asma, mu jële ko ci Sawbaan, Sawbaan jële hadis bi ci yonent bi. Nettali Tarmasi noonu la jaaree. Hadis bi Ibnu Maaja nettali na ko, jële ko ci Abi Bashar al Abdi, mu jële ko ci Muhammad Ibnu Jaafar, mu jële ko ci Shu'ba, mu jële ko ci Muawiya Ibnu Qurra, mu jële ko ci baayam, baayam jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu di la tasaalu taifatun min ummati mansurin la yadurru man xasala um ata taqumu saa. Ba léegi hadis bi am na sanad bu jóge ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ne yonent bi nee na la tazalu taifatun min ummati Qawwamatun ala amrillahi azza wa jalla la yadurruha man xaalafaha. Ba léegi soo demee ci Sahih Bukhari yi, ci Ubaydillah Ibnu Musa la ko jële, mu jële ci Ismail, mu jële ci Xays, mu jële ci Mughayrat Ibnu Shu'ba, mu ne Yonent bi nee na: la tasaalu taifatun min ummati zahirina hatta yati im amrullahi wa um zahirin. Xibaar yooyu mooy xibaar yi nga xam ne mooy xibaar yi addisub la tasaalu taifatu min ummati yi. Li muy tekki nag ci addis yëpp, ndax dafa ñëw ñetti yoon yoo xam ne jenn wax jee te waroo ci tërëliin yi. Tër bu njëkk bi mooy la tazaalu taifatun min ummati alal aqi zairin. Mu ne du dañ mukk aw am mbooloo mu bokk ci sama xeet, jamono ji nekk ñu ne fàng ca kaw dëgg, waaw, necca te duñ ca jóg ba mukk. Te bu boobaa laa yadurru man xasalahum ata yatiya amrullah, ku leen bàyyi gécci leen, bañ a ànd ak ñoom, bañ leen a déggalit, doo leen wàññi dara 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 ba mbirum Yàlla dikk. Xaw ma nag mbirum Yàlla mi moo di yowmal xiyaam wala mbirum Yàlla mi mooy zuhurul mahdi yi, waaye ba mbirum Yàlla dikk. Boobu hadiis Tarmasi da ko solo ca sunanum ya, jële ko ci Amaat, mu jële ko ci Abi Ayub, mu jële ko ci Abi Xalaab, mu jële ko ci Ayub, mu jële ko ci Abi Xalaaba, mu jële ko ci Abi Asma, mu jële ko ci Sawbaan, Sawbaan jëlee ko ci yonent bi. Mu tëddee noonu: la tazaalu taifatu min ummati zairina alal aq la yadurru man xasala um ata ati amrullah. Waaye ba léegi Ibnu Maaja ñëwaat na indi addis bi, waaye waroo tuuti ci ni mu tërale kàddu yi. Ibnu Maaja jële na ci Abil Bashar, mu jële ci Muhammad Ibnu Jaafar, mu jële ci Shu'ba, mu jële ci Muawiya Ibnu Qurra, mu jële ci baayam, baayam jële ci Yonent bi. Foofu waroon na ak fee tuuti ci ne addis bi tëddee, ndax dafa wax ne laa tazaalu taifatun min ummati mansurina laa yadurru man xasala um ata taqumu saa. Kon ata yati amrullah i jële yowmal xiyaam la, ndax addis bi ci topp moo ko wax ne ata taqumu saa. Nga gis waroo gi am tuuti ci tëraliinu addis bi. Mu wax ne du dañ mukk ab kuréel bu bokk ci sama xeet wi taxaw ci dëgg, ku leen beddi bàyyi leen du tee ñu ne ca ba mbirum Yàlla dikk. Noonu la ko waxe fële. Ibnu Maaja bi mu ñëwee moom ni mu ko waxee dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dañ mukk ci sama xeet wi kuréel boo xam ne dañuy nekk ñu am ndimbalal Yàlla te bay beddi leen ak bàyyi leen du leen wàññi dara ba bis penc di taxaw. Mu dellu indiwaat beneen nettali bu jóge ci Abi Hurayra, moo xam ne laa tasaalu taifatun min ummati qawaamatun ala amrillahi azza wa jalla la yaduruha man xaalafaha. Abi Hurayra mu nañ ko nettali hadis bi, dañoo wax ne Abi Hurayra dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du dañ mukk aw xeet am mbooloo mu bokk ci sama xeet wi taxaw ci kaw ndigalal Yàlla te duñ ko bàyyi, te du ko bàyyi mukk, te ku warook moom itam du tee ñoom ca loola la ñuy nekk. Sahih Bukhari yi dikk na indi addis bi, waaye moom it waraloo na ak ñoom, ndax mu dafa wax ne laa tasaalu taifatun min ummati zairina ata yati amrallahi wa hum zairin. Kooku mu daa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du dañ mukk ab kuréel bu bokk ci sama xeet wi di feeñ, di taxaw, di exister ba bis pénc ñu ne ca la nga xam ne moom laa santaane woon, bàyyi la ma daan tere. Addis yépp noonu la tëddee, waaye lañu jublu ci wax ji moo bokk, donte nañ ko tërale waxin wa waroona.
Ñoom bu ñuy àtte dañuy maandu, ñoom bu ñuy wax dañuy wax dëgg, ñoom danañ lekk naam, danañ naan, danañ solu, waaye nag bu ñu dee lekk mbaa ñuy naan mbaa ñuy sol itam, boo leen nee jàkk da ngay xam ne seen dund gi day ñagas. Lu ñu lekk la gën a neex, lu ñu topp seen bakkan ca naan ya, lu ñu topp seen bakkan ca solu gaag sañse gaag parfum wu gaag ber ndax ndiku ga, waaye seen yitte yépp day mel ni yitte Sëñ Saaliw ma ma xamoon fa Tuubaa, nga xam ne bu solaan danaa di ca jaamu Yàlla, dañ koy ñëw summi ne tilim na, waaye du ko seetlu sax ndax du ko tal. Dund gu ñagas googu taifa boobu dañ ciy nekk. Taifa boobu daañu kaf, waaye dëgg rek la ñuy wax. Taifa boobu daañu laabiri seen mbokk jullit. Taifa boobu dañuy def seen alal ci yoonu Yàlla te duñu nay. Taifa boobu képp ku ñuy àndal jëm Yàlla day tax. Taifa boobu képp ku ñuy noonool dañ lay noonoo ngir jëmmi Yàlla, waaye duñ la noonoo ngir leneen. Taifa boobu dañuy lor seen àddina ngir jariñ seen diine. Taifa boobu dañuy bëgg way ñàkk yi, bëgg gaañu baax ñi. Taifa boobu dañuy sib tooñkat yi, dañuy sib naafiq yi. Taifa boobu dañuy génn ci lépp lu bon ni ñuy génnee karaw ci biir ak mooñ. Taifa boobu bul dajeeg nit ku réer te dëjërle, dañuy dëgër bopp ci kanamam. Waaye taifa boobu bul dajeeg nit ak dëgg, dañuy nooy ci kanamam. Taifa boobu nit dañuy doon yoo xam ne duñu wékk seen yaakaar ak seen mébét ci àddina. Taifa boobu ay nit lañuy doon yoo xam ne seen bëgg-bëgg yépp ci àllaaxira lañ koy aj. Taifa boobu dañuy muñ ci yëngug jamono, lu metti metti ñu sax ci dëgg. Te loolu nag moo di meloy ñoñ dëgg. Meloy ñoñ dëgg moo nekk noonu. Ashiddaa'u fillaahi ruhamaa'u baynahum laa taxusuhum fillaahi lawmata laa'imin nazama hubbullaahi wa hubba rasuulihi alayhi afdalu salaati wassalaam quluubahum fa hum ala zalika muttafiquun walama xaalafa um muxaalifuun wa lima xaalafa u muxaalifuun wa billahi yantasiruun wa alayhi yatawakkaluun yaquluuna alxaqa la bi fadasa wala bi xilsa tasaru alayhim xushunata al aq fihim xilsatun ala aadaai ddin wa rahmatun ala almuminin yaduruuna ma al aqi ay sudaar hukmu um al adlu wa qawlu um faslun yakulu ahadu um wa yashrabu wa yalbasu wa yatana'amu bi ni'amillahi wa yaxshawshanu lillahi wa yamsahu wa yansahu wa yubzilu wa yabxulu wala yabxalu yuwali fillah wa yuaadi fillah yadurru dunyaau li nafi diinihi yuhibbu alfuqara wa salihin wa yakra'u zalama walmunafiqin yansallu min arriyaai kansilali sharati min alajini saabun ala aldalin hayyinun ala ahli sidqi walyakin qalilul amal fi dunya kasiru raxbati fi alaxira saburun fi muarakati saman. Ñooñu ñoo ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ñooñ dëgg. Ñooñu ñoom la ñuy woowee ñooñ dëgg. Kon kenn ku nekk ci nun ak mbooloo moo mën a nekk ak tarixa boo mën a nekk, na nga jikkowoo jikko yooyu. Donte tarixa yi tënk nañu ba suñu daje yombut ak piirte gi ne ci ñi nga xam ne ñoo jiite diine, mel ni ndongo yi seeni jabar lañu ba kenn bëggul sa morom dugg sa ndongo dugganteeg sa ndongo morom, kenn bëggul sa ndongo xool keneen, kenn bëggul sa ndongo jàng di téere keneen. Dangaa bëgg nit ñi ñëpp nga boole leen ndar képp kaala takk seen bët ne man képp, waaye keneen du keneen. Loolu bu mu tere ñi nga xam ne dañoo bokk ci kuréel boobu ñu fexe bay jokkoo ci jamono ju nekk.
ak tarixa bu ñu mën a bokk. Kon kuréel boobu nga xam ne mooy ñi nga xam ne ci dëgg la ñuy jaar ba yowmal xiyaam, seeni meloo ngoogu yonent bi moo ko melal ci addisam boobu. Kon nanu leen góor góorlu ba mel nii nga xam ne noonu la nu yonent bi melal ci addisam boobu. Nanu góor góorlu ba nekk ci dëgg, nañu góor góorlu ba di wax dëgg, nañu góor góorlu bay jëf dëgg, nañu góor góorlu ba jàpp ci sharia, nañu góorgóorlu bay dimbale sharia, nañ góorgóorlu bay dimbale ndigali Yàlla yi te di ko saxal, nañu góorgóorlu ba tar ci kanam ku gëmul Yàlla, nañ góorgóorlu ba yërëmante ci suñu diggante ñun ci suñu bopp, nañ góorgóorlu ba bañ a ragal aw ni mat ci wax dëgg ngir Yàlla, nañu góorgóorlu ba bëgg Yàlla ak yonent bi di ñu boole doonte bokkuñu tarixa, bokkuñu ay sëriñ, nañu góorgóorlu bay dimbandikoo suñu borom, nañu góorgóorlu bay wàkkilu ci suñu borom, nañ góorgóorlu bay wax dëgg, nañ góorgóorlu ba bu ñu dajee nit ku gëmut Yàlla mu gis ci ñun ak dëgër, nañu góorgóorlu ba bañ a yoon jax ci kanam noonu Yàlla, nañu góorgóorlu ba yërëmante ci suñu biir, nañ góorgóorlu ba fu ñu fekk dëgg ànd ak moom, te fu ñu fekk dëgg, fu ñu dëgg fekk ñu topp ko, nañu góorgóorlu ba bu ñuy àtte ñu maandu, nañuy góorgóorlu bay wax wax ju wér, nañuy góorgóorlu bay lekk di naan di solu, waaye nag ñu bañ caa ëppal, nañu góorgóorlu bay kaf te duñ wax lu dul dëgg, nañ góorgóorlu bay laabirante ci suñu biir, nañu góorgóorlu bay jël suñu alal di ko def ci yoonu Yàlla te bañ a nay, nañ góorgóorlu ba képp ku ñuy àndal di méngoog moom luy méngoog moom ci Yàlla, nañu góorgóorlu ba képp ku ñuy noonool ñu noonoog moom ngir Yàlla, nañu góorgóorlu ba bu àddina naree bañ ci àllaaxira ñu bañ ci àddina faral àllaaxira, bu lor dikkee na ko àddina féetewoo, bu yàqu dikkee na suñ àddina yàqu te suñ àllaaxira na jag. Nañu góorgóorlu bay bëgg way ñàkk yi, nañu góorgóorlu bay bëgg nit Yàlla yi, nañu góorgóorlu ba tooñkat yi ak naafeq yi ñu di leen bañ di leen sib, nañu góorgóorlu ba lépp lu bokk ci ak ngistal ñu génne ci ni ñuy génnee kawar ci biir ak mooñ, nañu góorgóorlu ba buñ gisee nit ku réer mu bëgg ñëw réeral ñu dëgër këcc ne ko duñ topp ñu la, dëgg la ñuy topp, nañu góorgóorlu ba buñ gisee nit ku nekk ci dëgg ñu nooy ci kanamam, waaye nag nanu niiwal sunu mébéti àddina te nañu baril suñu cofeel ca laaxira, nañuy muñ ci saa yu jamono yëngutoo ñu sax ci suñu diine bañ caa jóg. Loolu de moo di awsaafu ahlil aq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Léegi nag ñu wéy ci xabaar boobu nga xam ne ci yonent bi la jógee, waxal leen maanaaya xibaar yii nga xam ne indil nañu leen ko mu jóge ci yonent bi. Xibaar yu wér la yoo xam ne day tegtale ne am na mbooloo moo xam ne ci xeetu Muhammad lañuy bokk, mu wane seenu melo ne ñoom ci dëgg lañuy nekk. Ma di leen yee nag ne mbooloo moomu bu leen yaakaar ne day doon mbooloo moo xam ne day beru ne nun ñii la, déedéet. Mbooloo moomu mën naa doon mbooloo mu tas ci biiri mbooloo, mën naa nekk. Am na nag ñu ko jàppe mbooloo mu kupp kupp la lu beru fee moom dong ne ñun dong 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 ñu na, waaye ñooñu xamuñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi boo demee ci yoonu murit nga fekk fa murit yu dëggal, ñu jaar ci dëgg te duñ ca jóg ba yomal xiyaam, am ñu ca nekkul. Nga dem ca tijaan ya fekk ca tijaan yu dëggal yu jaar ci dëgg te duñ ca jóg ba yomal xiyaam, waaye am na nag ñu ca nekkul. Nga dem ca laayeen ya fekk ca laayeen yu dëggal yu jub yu tege ci sunna te duñ ca jóg ba yomal xiyaam, waaye am na laayeen yu ca nekkul. Nga dem ca xaadir ya noonu, nga dem ca ibaadu ya noonu, nga dem ca falaa noonu, nga dem ca feneen noonu. Yàlla Kutu maanaam cukkudum cukkudum yo ndaw yooyu nga xam ne moo ne ci biir mbooloo yi te jaar ci dëgg, ñoom lay dajale ne lii moo di sama mbooloo. Maanaam bu Yàlla dikkee ca yoonu murit, day tànn ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg te tegu ci sunna, bàyyi fa ña ca des. Dem ca yoonu tijaan, tànn ñi dëgg te nekk ci sunna, bàyyi fa ña ca des. Dem ca laayeen ya, tànn ñu dëggu ña nekk ci sunna, bàyyi fa ña ca des. Dem ca xaadir ya, dem ca ñaseen ya, dem fépp lay dem, dem ca ibaadu ya, dem ca waa falaa, dem ca xarakaat yi, lépp daal dajale leen. Bu leen dajalee ba tànn la nga xam ne ñoo ca nekk ci dëgg, ne lii mooy sama mbooloo mi nga xam ne du ñu jóg ci dëgg di ca feeñ ba yowmal xiyaam. Amaa nag bu murit bi ne mbooloo moomu nona ba bandi bu bon bu tekkiwu dara bi ci murit gi nekk ci li ko neex ne ah man mbooloo mi ma nekk mooy mbooloom dëgg. Waaw, da ngaa nekk ci mbooloo moo xam ne nit ñu nekk ci dëgg nga ca biir, waaye yow ci sa bopp nekkoo ci dëgg. Hadis bii bu ko tijaan ba déggee daal di wax ne ah waaw, ñun la mbooloo moom nga xam ne ñoo nekk ci déedéet. Boo wëree ci seen biir tarixa da ngeen fa gis ñu nekk ci loolu Yonent bi wax ñu néew, waaye da ngeen fa gis ñu bari ñoo xam ne nekkuñu ci loolu Yonent bi wax. Yeneen mbooloo yépp itam noonu, ca chia yi noonu, ca ahlu sunna noonu. Ñooñu nga xam ne dañoo teg seen tànk fi Yàlla tegul la woon Yonent bi ak tànkam, roy ci moom, nga xam ne ñoo dox ci wala kum fi rasulillahi uswatun hasana, ak mbooloo moo leen fekk, ñooñu la Yàllay tànn bool taate ko def ko mbooloom boppam, bàyyi fa ragaliit ja ak ña ca des. Waaye saxut fenn ne mbooloo moomu dañuy wax ne mooy waa Ibaadu Rahman, déedéet. Wala ñu ne mooy waa Fala, déedéet. Wala ñu ne mooy Murit yi, déedéet. Wala ñu ne mooy ñooy Tijaan yi, déedéet. Waaye kuréel yi diine yi, kuréel boo ca dem, boo duggee ca biir trier leen, di nga ca fekk ñu bokk ci mbooloo moomu ñu raaxaloo ci seen biir. Noonu dong nga koy mën a déggee. Waaye soo ko déggeewul noonu, nga ne menn mbooloo côté nekk ci dëgg, kon àjjana xanaa day gent, xanaa kon àjjana dañ fay kenn daan daat di changer ay appartement bis bu ne. Déedéet. Mbooloo moomu Yàlla wax ne taifatun falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun. Mbaa dégg ngeen alquran? Falawlaa nafara la Yàlla wax, kullu firqatin taifa, kullu firqatin taifa, kullu firqatin rek taifa, kullu firqatin taifa. Yenent bi taifa bi la sukkandikoo. Kon fii kullu firqatin taifatun zairina ala alxaq, loolu yenent bi wax. Fii kulli firqatin min firaqikum taifatun zairina ala alxaq. Boo demee ca murid di nga ko fekk taifatun zairina ala alxaq. Soo demee ca tijaani di nga ko fekk firqatun sairin, taifatun zairina ala alxaq. Soo demee ci firqatul laayeniya di nga ko fekk taifatun zairina ala alxaq. Soo demee ci firqatul ñaseeniya di nga ko fekk taifatun zairina ala alxaq. Yellante woon nag tawaif yooyu nga xam ne hum zairuna ala alxaq, ñu xam seen bopp ba mën a dajaloo, ndax ñoom doo ngay doon kàttan ak Yàlla ci ko suuf. Min kulli firqatin taifa. Yenent bi taifa la jëfandikoo. Kon na la wóor ne fii kulli firqatin min asi il firaqi taifa. Maa dégg ngeen li ma wax? Noonu lañ koy mën a déggee. Xëy na nag ku àllu baam soriwul moom li may wax nii dana xaw a lënt ci yow, waaye ñu seen àllu ba sore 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 sori ñoom xam naa ne danañ xam li may wax. Maanaam man nag du ma ko sori àllu ba di wax, damay sori léeg-léeg di wax, léeg-léeg sori ji dootuma jege, ma dootuma wax. Kon taifa boobu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di melal ci biir kuréel yi diine yi, ne kuréel bu nekk nag ña nga ca biir. Taifa boobu taifa la boo xam ne yonent bi daf leen a melal ne leen ñoom ñoo nekk ci dëgg. Yonent bi daf leen a melal ne ñoom la Yàlla dimbal. Yonent bi daf leen a melal ne ñoom ashiddaau fillaahi ru'amaau baynahum. Taifa boobu dañuy nekk nit ñu dëgër, nit ñu tar ci seen ci diine Yàlla ji, waaye dañuy nekk nit ñu am yërmande, ñu yërëmante ci seen biir. Taifa boobu ay nit lañuy doon yoo xam ne Laa taxusuhum fillaahi lawmata laa'imin. Ay nit la ñuy doon yoo xam ne buñ dee wax dëgg te Yàlla tax, ŋàññ ak aji ŋàññi mënut leen a teree continuer. Taifa boobu ay nit la ñuy doon yoo xam ne nazama hubbullaahi wa hubbu rasulihi alayhi afdalu salaati wasalaam quluba um fa um ala zalika muttafiquun. Taifa boobu ay nit la ñuy doon yoo xam ne bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi te duñ ca boole bëgg leneen, moo di boole seeni xol ñu juboo ci loolu. Fi mu nekk nii soo demee ca tarixatu tijaaniya di nga fa fekk nit ñoo xam ne bëgg Yàlla bëgg yonent bi dong lañ def. Soo demee ci tarixatul muridiyya li nga fekk nit ñoo xam ne bëgg Yàlla bëgg yonent bi rek lañ def. Yeneen mbooloo yëpp tamit noonu. Waaye soo demee ci yeneen mbooloo yëpp itam, maa nga dem ci murid ak tijaaniya, di nga ko fekk ñoo xam ne dañoo bëgg mbirim, bëgg ñeex, dañoo bëgg àddina, bëgg àllaaxira. Taifa boobu yonent bi nee na mbooloo moo leen fekk dañuy daje ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi kese. Te itam seen bëgg Yàlla googu ak seen bëgg yonent bi googu ñu def, ku waroog ñoom du tee na ca la ñuy nekk. Ñoom bu ñuy wut ndimbal ci Yàlla lañ koy wut. Ñoom bu ñuy wàkkirlu ci Yàlla la ñuy wàkkirlu. Ñoom dañuy wax dëgg ci kaw teggiin. Ñoom dañuy feeñal ak dëgër bopp ak ñagas ci képp ku juyoo ak dëgg. Ñoom dañuy nekk nit ñu tar ci kanam noonu Yàlla, ci kanam noonu diine. Ñoom dañuy nekk yërmande, nekk ñeewante ñeel ñi nga xam ne ñoo di way gëm Yàlla yi. Ñoom dañuy ànd ak dëgg ak fu dëgg mën a jëm. Dañuy ànd ak dëgg ak fu dëgg mën a jëm.